Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mi mel itam ni ñu koy faral defee saa su ne, ay bés yu nekk itam daañu dugg ci ay gox, duggaat ci ay goxaat, waaye itam fekk itam ay borom xam-xam tabarkal itam, xam-xam yoo xam ne itam dañoo géeju ci wàllum ñaan asrar, waaye itam ci wàllum pàcc. Waaye tey ñu dellu siwaat fii nga xam ni ci diwaanu Apix 2, fekk si waat fii, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté itam, ginnaaw bañ ko namee boobu ba léegi itam mu ngi àndaat ak ñun, muy Sëriñ Souhaïbou Mané. Sëriñ Souhaïbou Mané la ñuy yëkkati kàddu gi, ànd ak moom, jox ko mu ni téléspectateur bu internet bu Info Rewmi, ginnaaw suñu dellusiwaat ci liggéey bi. Sëriñ Souhaïbou Mané, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Muntaxa. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqadim albaqi, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya sayyid al wujud sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi zawi ridwani wa tamkin. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Yaa imaati cheikhi uxduri lana bi hadha al mahdar wal taxtafi bi nazaratin taxti lana bi zafar. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziyaara beneen yoon, di ndokkeel sunu sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, comme niñ ko baaxoo di ko waxee saa su nekk. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mbooleem sëti sëriñ Tuubaa gi, njabootu sëriñ Tuubaa gépp, ak mbooleem seexu Cheikhul Xadim gépp, ak mbooleem kilifa turuxu Sénégal yëpp, ak alamul islaami bi yëpp, ku ci nekk ci sa tur ak sa jëm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, sëriñ Souhaïbou Mané la rek, di ko ñaanalaat sunu borom guddal fanam ci barke sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, waaye tamit mu dalalaat ñu fii tey ke bërëbam bu sell bi la fii ci diwaanu Apix 2. Sëriñ Souhaïbou Mané, mu mel ni itam yaa ngi ñu dalal tey fii nga xam ne tey dalal nga ñu ci bërëb bii nga xam ne tabarkàlla, bërëb bu sell bi le. Bërëb bi dafa mel ni suñ koy gis itam, fii la patient yi nga xam ni fii ngay fas yéene di jëflante ak ñoom ci wàllum liggéey, ci wàllum ñaan. Bërëb bi moom bëggoon nañu xam dëgg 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 mbóot mi nga xam ni itam lu waral li ni mel. Gis nañ fii ba nga duggee itam lal boo xam ne tabarkàlla lañ ci tem, muy kàddu suñu borom, waaye itam war ma gi nga ko jox. Lu waral li ni mel?
Waaw, xam nga Muntaxa, ñun moom Yàlla dafa dogal ñooy murit, te lépp lu ñuy def rek dañ koy rey ci sunu sang su tedd si, ni ki alxuraan gu tedd gi yàllul fenn fu mooy ci lu mel nii ak mboolem lu ko aju ci moom. Moo tax mu demee nii. Te it gannaaw barab bi day barabu ñaanukaay Yàlla, danga ko war a defar ci anam boo xam ne day doon anam bu sell, boo xam ne dara du fi mën a nekk luy taq, loo xam ne lu mën a taqal la wala lu sobe wala, ndax fu ñuy jaamoo Yàlla moom sell moo war a doon identité am ak am taar. Loolu rek waral lu ni mel.
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou Mané. Mu mel itam ñoo ngi fas yéene nag dugg ci lu am solo, muy wàllu xaatim. Dañu ne gis ni itam mag ñu njëkk ñi itam, bu ñu daawoon téye xaatim, dañ koy dagg léegi def ci liñ ci bëgg a def, résultat daal di am. Lan moo waral li ni mel léegi mu mel ni du xaw a néew ci jamono la? Tey bu ñu jëloon xaatim mu sallas tey, nit ki amoon jafe-jafem warul tëgg mbir mi dugal ko ci biir mbir mi daal di sotti, mu mel ni xaw naa néew ci jamono. Lan moo waral loolu?
Waa, li néew, li waral loolu mooy, Muntaxa, nit ñi dañoo war a jàngi te jànguñ. Loolu ko waral. Xam nga sëriñ dafa doon bopp moo xam ne léegi ku ko neex sol ne sëriñ la, te bu njëkk demeewutoon noonu. Bu njëkk boo déggaan sëriñ ci tund, balaa nga ko déggaat dana sori. Te ñu ci bari ci ñoom seeni maam ñoo leen di ndàmpatal lool. Tey jii boo déggee sëñ Mbay Njaay Golbe, boo fa demee, xam nga sëñ Mbay Njaay Golbe mu faatoog léegi yàgg na, waaye boo amee damm-damm wala rëq-rëq, xel yëpp day dem foofu, dañ naan demal ci gol bi, gol yi, ndax ñoom loolu lañ nàmpatal, te ku meññ ci ñoom ci loolu lañ lay yar. Léegi nag nit ñi ku tëb wut say kayfiya wala sa benn secret boo dégg rek ne sëriñ la, wala nga dugg ci toppale wala yu mel noonu, doxee sëriñ. Moo tax bu ko defee pour nga ñaan mu nangu, jaar waay doo ko xam, ndax tey jii boo bëggee dem Touba, boo xamul nooy jaaree ba dem egg Touba, doo fa mës a egg. Moo waraloon musallas, xam nga dafa am ay yoon. Yàgg naa ko wax ay yoon yoon ci ay émission yu bëree bëri. Ma ne musallas Xazali, nit ki fi ak mënul juróom-ñeenti musal dugg nii ci musallas rek, kooku amul door a doon sëriñ. Nga xam ne xam ba pare xam secret yi nga xam ne moom la imam Xazali tëggee musallas, nga xam Yoon ji ci mën a duggee booy tëgg musalas, da nga war a xam tur Yàlla, asmaul husna, mën a xam jumla, maanaam Yàlla may la nga am naxwu, xam sharf, dégg nga, xam luxa pour mën a tëgg ay jumla, wala nga mën a génnee ci laay Alxuraan yi, mën koo tëgg, xam adat, xam loolu ñuy wax ilmul uruf, xam ko, am ilmu taksir, dégg nga, adadiya, urufiya, dégg nga, am bastu. Xam nga dafa bastu ñett la: bastu raqam, adadiya ak urufiya, xam ilmu taksir. Yooyu yëpp da nga ko war a xam pour mën a joxe ci mbirum asraar dëgg, rawatina ci wàllu xaatim. Ndax xaatim mënoo ko mën te xamoo adat, mënoo ko mën te mënoo génnee laaya, mais mënoo déggu arab, mën a xam laaya bi lan lay wax ba nga mën koo jëfandikoo. Mënoo koo jëfandikoo te xamoo tur Yàlla, parce que ñaan bu ci nekk ak tur Yàlla boo xam ne moo méngoo ak moom, dégg nga. Te xaatim day daw ci loolu. Ba pare nga xam nu ñuy génnee xuddaam ci xaatim, xam ni ñuy génnee rawaxaan, xam ni ñuy génnee malaaka, xam ni ñuy génnee jinne. Parce que xaatim boo ko tëggee ba pare, kele bi nga xam ne mooy doxal xaatim bi dafa am. Am na ci biir xaatim bët yoo xam ne moom ngay tibb, bu ci nekk ci bët yi moo lay jox li nga bëgg. Bu boobaa ci ngay jël, wa illaa nga tëggal ko xuddaam, nga wërale ko xaatim bi. Boo ko génnee xuddaam ba pare, du jar ngay wert, moom nga koy wërale jot sa càkkutéef. Wa illaa nga jël nombre limu la nga dugal ci xaatim bi, nga jël ko, boo ko dar, soit danga koy dar bu ful ko par nangam pour boo bëggee mu gën a gaaw, nga jël ko def ko sa riyaada, moo xam 3 fan, moo xam 7 fan, pour li nga bëgg sotti. Bu fekkee yooyu yëpp xamoo ko nag, doo mën a jëriñu ci xaatim. Waaw, doo mën a jëriñu.
Jërëjëf Sëriñ Souhaïbou Mané. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee rek, xam ba noppi daal di jëf mooy di daal di am solo. Dégg ngeen ni mu ko waxee itam, faw ñu jàngaat itam, bàyyiwaat xel itam, gëstuwaat bu baax a baax. Xaatim nekk na loo xam ni lu doy waar la, du ko jug rek daal di koy daal di ci dugg. Dégg ngeen ni mu ko waxee, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Sëñ Souhaïbou Mané, xaatim tey gis nañ ñoo xam ne tey danañ am jafe-jafe. Tey ñu bind ci lu ndaw rek la ñuy jëflanteeg ñoom, moo xam xaatim bu ñu ko daggee ak wàll bu nekk. Waaye tamit ci biir xaatim bëgg nañ ci xam tamit xaatim bu jàpp, maanaam liggéeyal doomu aadama bi, xam ne xaatim bii ma ko liggéeyal nii kat, musallas bi dagg bi ma ko dagg jàpp na. Nan nga koy xamee? Nan ngay xamee ni xaatim bi baax na?
Waaw, xam nga xaatim dafa am, xaatim da ngay xam kasra. Kasra bu ñu ko waxee mooy lu toll fi mu war a dugg, nga xam ko. Itam xaatim dafay damm. Ni nga xamee ne tey jii boo doon doxal ramli, ilmu ramli, muy xam-xamu tomb, seet tomb yi nga xam ne Yàlla moo ko jàngal Idrissa, ni nga koy doxalee ba jural 10 kër yeeg 6 yi ci yoon, war nga am na foo xam ne bu fekkee xam nga ko, ci ngay xamee ne fii seet bi jub na wala jubul, pour nga mën a dox sa seet, pour nga mën a wax nit ki. Am na foo xam ne boo ko wàññee bu jaarul yoon rek, da ngay xam ne seet bi baaxut. Am na foo xam ne boo fa xoolee te même foofu bu jaaree yoon, nga xam ne li nga doxal wér la, loo ci wax ne du deñ. Noonu la amee ci xaatim. Xaatim bu demee danger bu bon a bon la, parce que da nga gis nit dem sëriñ, mu ne nga gis mu ne la: man de bi ma demee sëriñ bi dafa mel ni ba ma sangoo ay mbiram ci la gën a tëju. Ñaare yooyu ma koy waral. Xaatim bu demee te yow mi xamoo ko, wala léeg-léeg nga daj, dama koy wax toujours, léeg-léeg nga daj. Li tax may wax toujours ne xam xaatim dafa baax, xam ci lu sori lu xóot, mooy léeg-léeg nga daje kayfi boo xam ne kayfi bu am solo la, nga yàgg ko wër ay at, wala nga fekk ci kunaa su bàyyi. Boo xamul xaatim mënoo ci jëriñu. Bu fekkee ne ka ko sotti sotti ko mu damm, mënoo ci jëriñu. Boo ko joxee ne lor nga ko. Léegi ci kër yi masalan, bu fekkee musallas la, xam nga juróom-ñeenti kër la, wet bu ci nekk ñett lay doon, ñetti kër. Wet bu ci nekk da ngay boole additionné la fa nekk. Lu mu la jox nga xoolaat ba ci suuf ba ca côté am tamit nga xool, bu ñu tolloo xamal ne xaatim bi dammul, bu tolloowul rek xamal ne am na muskila, baaxut. Dégg nga, yooyu yëpp dafa am. Ba pare dugg nii tamit bokkul. Lu ci mel ni musallas ak juróom-ñeenti dugg am bëri na. Dégg nga, tey jii boo demoon wilaaya na muy duggee bokkul, boo demee Kunti yu na muy duggee bokkul, boo demoon Daxmoos, Askandari yi, dégg nga, musalasu Tijaan yi, dégg nga, ba asraal fu buyot damraw yi, yooyu yëpp ay xaatim la yoo xam ne nit ki da ko, ku nga xam ne day woote woo saahibal asraar, da ko war a peeg, wala moo boog mu am ci may boo xam ne lu mu ci gis doonte peeg ko sax, dina xam ne fii lii ak lii ak lii lañ dugal ba loolu am.
Jërëjëf sëñ Souhaïbou Mané ci wàllu, xam naa ni itam ni ñu koy waxee itam ci wàllu xaatim, amaana tey buñ tëjoon na jotaay bi, liñ ci xam itam géeju ci askan wi itam bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Sëñ Souhaïbou Mané, ñu daal di ñëw ci wàllu ngóora. Bu ñu nee ngóora, ñii di ko tuddee néew kàttan, am na ñoo xamante ne amaana sax réseau bi lañ koy tuddee, ku ci nekk ak na nga koy tuddee. Waaye ñii dañ naan la dinaa mën, waaye diir bi du yàgg. Kii nee la damaa gaaw a àgg. Mu nekk lu ab phénomène boo xamante dafa bëri ci jamono. Sëñ Souhaïbou, am na ñoo xam ni 10 at, 25 at daanaka dañ naan la loolu daf maa dal, te ay jamono moom daa nga toog lu yàgg, am ay ati at loolu di del daal di gane si. Sëñ Souhaïbou, lu waral li ni mel?
Waaw Muntaxa, loolu li ko waral ñëpp xam nañ ko, ndax dafa doon phénomène boo xam ne lëmbe na jamono international lay wax, parce que boo xoolee ci internet bi à travers le monde, daanaka ñu bëree am problème boobu. Ndax boo xoolee dal woon sunu mag ñi ma la woon démb, fu ko bàyyi rek musiba daal sa kaw. Dégg nga, mag ñi dañoo amoon seen régime bopp boo xam ne moom lañ daan dundee. Xam nga tey ji lu ci mel ni cere, niñ ko fonke woon, mag ñi daawuñ tëdd te lekkuñ cere, daawuñ xëy te lekkuñ ko, wala lii ci ay fonde, xeet yu mel noonu, yaa ngi dégg, wala ay laax, wala laaxu caaxaan, wala laaxu bisaab, dégg nga, xeet yooyu gone yi léegi nangootuñ ko utiliser. Dégg nga, léegi jamono développé na ba jéggi na dayoo. Affaire masturbation yi mu ngi fi, gis nga ko, daanaka phénomène la boo xam ne dafa lëmbi jamono, ñëpp nga tig la boo xam ne dafa nekk ci doomu aadama yi. Li ko waral mooy dajal bi mu ñëwee, mooy xeeti télé yi, man noonu laa ko tuddee, mu indi phénomène problème boobu yëpp. Nga xam ne nit ñi duñ jug ci nekk di seetaan ci télé yi, internet bi, film yu bon yi. Boo amul jabar ci xeet yooyu ngay nekk. Jigéen tamit yomb na léegi, yomb boo xam ne boo amee jabar, boo amul jabar. Bu njëkk mag ñi nañ daan sëyee ak seen jabar bokkul ak léegi. Nit ñi léegi xër nañ ci jigéen xër goo xam ne jéggi na dayoo. Daanaka da ngay gis koo xam ne day am jabaram juróomi yoon dana ko am ci semaine bi seq ko ak jabaram, wala fukk fukk, wala bis bi rek da ngay gis koo xam ñeenti yoon dana ko dem ci soxnaam. Loolu ku ci bëgg nan nga ci dëkkee te doo tawat? Xam nga loolu ku ci dëkk yaa gën a xam na nga tawat. Xeeti bouillon yi ku ko bàyyiwul te mu ngi jaay ci marché bi lëmbe, toujours ñu publier ko ci télé bi, te état bi am ci part de responsabilité bu mag, waroon ko mën a tere, xam ne lii baaxul ci santé ci doomu aadama, ci société bi, terewu ko. Te jigéen ñi ci kër yi kenn mënu leen ko tere def. Da ngay gis yu ne la ñuy jël dajale ko, boole ko di ko def, nit ñi di ko lekk. Képp koy def doo jóg ci loolu. Dégg nga, ak it stress bu bëri bi nga xam ne dal na nit ñi. Nit ñi léegi ku ci gis muy dem muy wéyale problème, problème yi ji fees na dell ci doomu aadama yi. Koo ci gis nekkul ak conscience bu tranquille, koo ci gis ma ngay xalaat la ma war a joxe suba, bor bi ma amee fii, sama société bi am naa fa problème bi, est-ce que dàquñ ma fii? Yaa ngi dégg, ak excès de poids yi, nit ñi nga xam ne léegi façon lekk bu ne la ñuy lekk ba da ngay gis ñuy gonfler, ak doom yi nga xam ne nit ñi dañ koy naan pour di am poids. Ñi koy def ñëpp da ngay gis toujours dañuy am problème mu ngóora. Nga gis ñoo xam ne tamit dañuy naani doom pour ponkal, yooyu dafay def ay effet tere la am ngóora. Ak ñi nga xam tey jii ngóora da leen dab, seen kàttan néew rek, juguñ dem faju ji ko, nekk di naani doomi tubaab yi. Da nga koy naan ay Viagra, xeet yooyu, da nga koy naan ba benn instant day lâché, maanaam sa sidit bi ci boppam mooy bàyyi. Masturbation bi ngay def sa loxo, xam nga ni sidit la sa loxo lii, xam nga bokkul ak awra bi nga xam ne moom la, na ñu baal ci wax ji, moom la awra góor du dugg fu mu baaxoo dugg, nga xam ne fa la ko Yàlla programme pour mu dugg, pour mën faa génn ci lu dul gént. Dégg nga, nga jël loxo bokkul. Yàlla lu mu la tere rek am na inconvénients yi ci mën a am. Sëy bu bëri bu ñu la ko teree, gis nga li mën a jur. Loolu mooy waral loolu. Léegi nag néew kattan dafa bëri ay façon. Dafa am koo xam ne faiblesse sexuelle la am, am koo xam ne mu ngi amee éjaculation précoce. Faiblesse sexuelle mooy kii néew kattan, éjaculation mooy ki nga xam ne dafay gaaw wàcc. Ki nga xam ne am na kattan mais balaa egg son rek wàcc. Am koo xam ne moom kattanam dafa néew, amul doole, maanaam bu awram war a jug pour mu sëy du jug normal, day gis day lax, day yolom, wala bu jógee rek wàccaat. Wala koo xam ne moom xamul buy dugg rek moom wàcc na, maanaam buy dugg du taxaw sax na mu war a taxawee, bay def dara, bay def benn action du ko def fekk mu wàcc. Yooyu dafa am ci xeetu néew kattan. Ak koo xam ne dafa tële, moom mënatul dara moom, soit Koo xam ne dañ koo takk xala, wala koo xam ne ak yoom da ko dal, nga xam ne mënatul dara, mënul mu laax di jug, wala koo xam ne dafa, ni ma ko waxee, day jug waaye day gaaw wàcc, yooyu defu ci benn, dafa lax, mënatul. Kooku soit benn nit ki da koy judduwaale, wa illa mu dab ko. Bu fekkee judduwaale nag, man ku mën a faj gisaguma ko, maa ngi koy gis suba ba léegi, waaye xamaguma koo xam ne mën na faj loolu. Waaw.
Waaw, xeet yi nga wax ni, maanaam ci ñi nga xamante ni ci wàllu tële, waaw, muy wàllu éjaculation précoce bi ak yooyu yëpp, ki nga xam ni itam dal na la ko, dal na ko, solution boobu, ndax sëñ Souhaïbou Mané mu ngi taxaw temm ngir jàppalante ki askan wi nga xamante ni lëmbe na jamono gi, rawatina ci àdduna bi?
Waaw, ala kulli haalin, ku nga xam ne loolu dala dal, bu fekkee ku ñu takk xala la, dama koy dindi bu soobee Yàlla, dañ koy dindi ci diir gu gaaw. Bu fekkee ne koo xam ne dafa néew, maanaam kàttanam mënta dëgër, bu ñëwee am na loo xam ne bu ñu ko joxee mu am kàttan. Bu fekkee ne koo xam ne day gaaw wàcc tamit, am na loo xam ne bu ñu ko joxee loolu da koy bàyyi, da koy arrêté, dootu ko dal.
Waaw, mais dafa am ñoo xamante ni tamit ci jamono dañ naan la tey mën nga rek, bu ñu la joxee tey nga mën, suba dootoo mën. Mais nag am na ñoo xamante ni traitement boo xamante ni yow mi nga xam ne mbir mi dab na la, nga mën a jotaat sa bopp comme na nga meloon, est-ce que loolu dana yomb?
Waaw, xam nga problème bi li ci ëpp mooy loolu. Xam nga man bari na ñu bari ñoo xam ne dañ may woo ci fànn woowu, waaye boo leen waxee traitement duñ ko nangoo jël. Li ñuy wax mooy ay benn mbuus, ñaari mbuus, xeet yooyu la ñuy wax. Maanaam la naan bu dee traitement bi nangam la, xaw na seer. Faju moom ku ko bëgg da ngay nangoo génnee. Bu fekkee ne nga bëgg ay capp-cappal yooyu da ngay am lii bu mbuus ba jeex nga daw di uti wallu. Ak ñoo xam ne tey ji seen ndox tamit dafa yolom, loolu tamit fàtte na ko. Am na ñoo xam seen ndox dafa yolom, day am ci nit ñi. Seen ndox da daan far jékki-jékki mu yolom. Am ñoo xam ne seen ndox sax du ñëw, loolu day am. Yëpp ci xeeti néew kattan la, du ñu am ndox, dañuy sëy, mën nañu sëy ba sonn waaye duñ génne ndox.
Mais loolu am na, sëñ Souhaïbou?
Am naa ci cas yu dul jeex ñoo xam ne dañuy sëy ba sonn duñu génne ndox, ndox mi du génn ci ñoom parce que dañoo manqué mën yu ci seen jëmm yi. Yaa ngi dégg? Am ñoo xam ne seen walax jaan yi mooy tee duñu am doom, dañuy am problème bu walax jaan, walax jaan bu doy, loolu ñuy wax spermatozoïde.
Waaw, mais nag foofu, sëñ Souhaïbou, ñu ci bëri itam dañ ci indi problème, dañ ciy wax ak jafe-jafe, naan leen loolu moom nañ ko bàyyi ak suñu borom li nga xam ne moom moo créé li mbiram, waaye nag doomu aadama xelam eggu fa. Dafa doy waar daal, loolu bëri na ay discussion yu metti foofu.
Yàlla jàngoro bu mu teg rek indi na jàngoro, indi na lu koy saafara. Loo gis Yàlla wàcc ba xataa sida bi sax nit ñi boog dañoo trouver solution bi, wala ba am na ñu ko Yàlla baaxee, teewul Yàlla am na lu koy saafara. Li ci mel ni cancer bi, nit ñi ngi koy faj, te pourtant doon diabète bi dañ koy faj, nit ñi ngi koy faj. Man faju ma ko, waaye gis naa ñoo xam ne mën nañ ko lool. Gi am na ay tegtal yoo xam tamit ku ma ko jox man, ndax man am na dafa xeetu faj yoo xam ne man dama ko dul topp parce que day jël temps. Moo tax day jël comme ni muy jël temps. Moo tax man ñaare ba ma waxee boo woowee ci rek dama lay jox tegtal, dama naan la nangam de boo ko defee baax na ci, dana wàcc suukar. Nga gis boo ko defee diiru gàtt, diiru gàtt, da ngay gis sa température suukar day wàcc. Loolu la.
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou Mané. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee tam, jotaay bi am solo, dégg ngeen ko itam, mu géeju lool ci wàllu ni ma leen ko waxee ci asraar, waaye itam ci wàllum pàcc. Tabarkàlla, ñi fi ñëw itam xam nañ ko bu baax a baax a baax, waaye itam dégg ngeen ko itam li mu wax ci wàllu néew kattan, mu nekk loo xam ne phénomène boo xamante ni waxuma la ci réew mi, rawatina ci àdduna bi, mu lëmbee ko lool, waaye itam mu am ci jagle lool moom sëriñ Souhaïbou Mané. Ñu di ko santaat bu baax a baax itam, di ñaan suñu borom guddal fanam lool. Sëriñ Souhaïbou Mané, mu mel ni waxtu bi dab nanu. Ni ma ko faral di waxee yow saa su ne itam, li ngay jëf moo ëpp saa su ne say kaddu. Looy tàggatoo askan wi?
Xanaa di la gërëm Muntaxa, gërëmaat sunu sang bi Cheikh Sidi Mokhtar rek, ndax ñun amuñu lu Sëñ Tuubaa ak waa këram. Di baralal cant mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi. Yàlla sama borom saxal leen fi, yàggal leen fi lool te nañu ànd ak wér. Jàmbaar yi nga xam ne ay jàmbaar Sëñ Tuubaa lañ nekk ci toolu Sëñ Tuubaa bi di ko liggéeyal, Yàlla defal leen kattan ba ñu mën a bay tool bi, di ko bay ba mu set wicc, ba ñu roj ko, ba jébbal ko kañ ko war a jébbal, mooy lim ñuy récompensé. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, mu mel ni itam yëkkati jotaay bi moo nu dab waxtu benn dab. Mouhamadou Lamine Muntaka dellu si waatoon fii ci diwaanu Apix, fekk si waat fii borom xam-xam di laabi di ñu laabi biir saa su ne, muy Sëriñ Souhaïbou Mané. Day dalal ñu fii ci goxam bi di Apix 2, waaye tamit ci bërëbam bu sell bi léegi ku ko gis itam fii nga xam ni moom lay dalalee li nga xam ni patient yi, ñu di ko santaat bu baax a baax. Mbokk yi, di ko ñaanalaat Allahu buur bi subhanahu wa taala rek doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfeex ak taysiir, defal ko najaax, defal ko saxaat daare ni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg fi lool di dimbalanteeg jàmm Yàlla yi. Mbokk yi, ci wàllu caméra bi ñu nuyuwaat bu baax a baax Siaka, waaye itam ci wàllu beneen caméra bi itam di fi nuyuwaat Sëriñ Babacar Ndiaye Soda ak réalisation bi. Ci wàllu présentation bi, seen mbokku taalib bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk yi, di leen wax ni Yàlla mi borom jàmm, te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.